Tamit.
Tribune yéene kaay nee na fii réew mi toll, yaramu màggat la, foo ca laal day metti. Njëkki cher yii nga xam ne mu ngay gën di yokk te koor gaa ngi ñëw, day gën a tar. Port autonome bu Dakar moom mu dafa fa ne yaa ngi koy wax sànq.
Mujj.
Port moom comme dëjub liir. Activités yi moom dañoo sëggéen.
Wallaay wallaay.
Ñii xamoon port bu njëkk baax port léegi. Yàlla ak yàlla. Demal AIBD, aéroport international Blaise Diagne.
Waaw.
Avion yi ni ñu doon jaabante nii jaabanteetuñu de. Ñu doon wàcc bagage yi sax foofu nag dañuy toog rek di xool. Paas bu ñu ñibbee daal la ñuy wut.
Si si.
Metti na si ñoom torop.
Dëgg la, dëgg la.
Université yi ñoo ko dundandoo. Étudiants yi dem da ngay toog fii jékki-jékki ñu envoyé la ay message ni étudiants yaa ngay xeex.
Waaw.
Doy na waar. Tribune yéene kaay na fi mu nekk nii nag réew mi en mode abu ci bolow la ne.
Xam nga bi muy amee Ziguinchor yaa ngi koy fàttali. Ci ëtt bi waxuma la woon ne damay ragal mu généraliser wu.
Waaw, doy na waar de. Affaire Doy na waar de.
waxoon nañ ko fii xam nga. Waaw, voilà.
Doy na waar. Réew mi en mode abu ci baloo, ñu dénk ko Diomaye ak Sonko, ñuy wut solution. Solution bi te tëj. Aucune piste de solution pour sortir les Sénégalais des ténèbres. Tribune yéen kaay moo ko wax. Fi mu nekk nii nag, lan moo war a nekk solution bi ngir soulager les populations?
Man li ma jaaxal waaye dafa mel ni stressé wul sànq moo tax bi nga naan ma diw stressé wu ma jaaxal ma réew mi ñëpp a stressé, dafa mel ni benn waay rek moo stressé wul.
Muy kan? Sonko.
Diomaye.
Diomaye ak Sonko.
Diomaye jëm de Sonko sax ñu dama ko xaw a stressé, mais Diomaye moom dafa mel ni affaire bi kiiwu ko sax yi.
Yëngalu.
Waaw, di tukki di dem ak a ñëw rek moom.
Ah tamit nag Diomaye tamit.
Di 31 décembre nee na la lépp ndox mi.
Léegi après mu waxaat lan lépp réew mi dara doxul.
Mais bi mu waxee lu mu jéem xoolal lu toll ñaari conseil des ministres démb xam lu doon wax.
Waaw.
Ay affaire bibliothèque ak livre rek bee passé affaire nawetaan, mais c'est très important quoi, mais yooyu am na lu ko jiitu.
Am na solo.
Les priorités sont ailleurs.
Waaw. Ah kay wax nga dëgg.
Ah.
Mi ngi tribune yéen kay daal na ciy dikk priorité bi ci mbay mi. Jàppale ne kon député Mbaye Dione am na la mu ca wax. Nee nañ jamono jii de ñii nga xam ne ñooy baykat yi ca Poroxaan tar na si ñoom de, baykat yi Sénégal sax laa la wax. Nee na gouvernement bi nag war naa mën a déglu ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk kaw gi, ndax mauvaise qualité bu jiw gi doon na lu impacté ci li nga xam ne moom mooy récolte bi. Te nag des producteurs du bassin arachidier rencontrent d'énormes difficultés. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, ñu ngi ci ay jafe-jafe yu métti ñoom baykat yi. Donc nañu leen xoolaat jamono joojee nga xam ne réew mi wax fa dëgg neex yàlla na am na ñoo xam ne sérieux wuñu. Ay câble électrique yu 100 kilomètres la ñuy sàcc laa la wax. Si yoonu Fatick Kaolack.
Kii la suñu waa jii di suñ ko ñu dendal ki Cheikh Cissé. Entreprise bi la waaw. Moom la gars yi ne tungaañ fii lee dem yóbbu.
Way ku jël waaw kii def loolu xanaa xamul ne suñu dëkkandoo moom moo liggéey loolu.
Vraiment.
Ah mooy Cheikh Cissé mi.
Cheikh Cissé mi.
Waaw, sàcc am na fit.
L'homme de Dagana.
Ma sàcc am na fit de, fii courant sax da koy sàcc.
Fii courant ay 100 kilomètres.
Bu la maasee.
Pour sax ñu dimbali nit ñi ñu am courant yow.
Yow ñuy xëccal nit ay courant nga dagg ko.
Tangaañ dem
Bu la maasee nag.
Mooy yow sàcc yow ñii dañuy jàng sàcc, ñii di jàng jub, sàcc dañoo am seen i pexe de. Le Soleil yéene kaay ñëw ci impact bi nga xam ne koppar Donald Trump bi dana ko def en tout cas ci mim réew. MCA 2 bi nga xam ne dooroon nañu ko septembre 2021 ak programme gouvernement américain bi nga xam ne daanaka 12 millions ci ay sénégalais waroon nañ see gis seen bopp, ak nag courant bu nga xam ne war nañ ko xëcc si 12 700 ménages. Le Dakar waa di ko dëggal, mi ngi ni Casamance, suspension des programmes de l'USAID, 300 familles menacées donc de sans abri. Yéenekaay bi moom moo ci dikk ndax dana tar lool ci ñoom. USAID bi am na liggéey boo xam ne dooroon na ko fa. Le Dakar waa dikk ci Babacar Mbaye Ngaraaf, ñu ngi ko doon wax sànq, combat bi nga xam ne daf ko porté woon tey am na ci ndam gannaaw nag yenn ci ay mesures yu ñu jëloon ci VDN 2, VDN 3 ak BRT bi, lotissement yi ñu tegandi woon ci suuf annulé ko. Moom nag fi mu nekk nii am na benn mainlevée bu am. Kon nag Babacar Mbaye Ngaraaf ñu koy félicité bu baax, am na ci ndam ci combat bi nga xam ne moom la porté woon. Sud Quotidien ñëw ci gel de l'aide américaine, 12 millions de Sénégalais ni ko Dakar waa waxee, daanaka nag dinañ ci loru ndax am na ci gox yu nga xam ne pare woon nañu pour xëcc fa courant ba. Fu mu nekk nii loolu yëpp dafay mujjee tegu ci suuf. Yéenekaay bi daal na ci dikk. Ñu dikk également ci critique. Yéenekaay nee na solution ngeen doon ut. Ousmane Sonko nee na Donald Trump téyel sa xaalis, ñun am nañ suñuy projet, suñuy programme. Te fu mu nekk nii nag Ousmane Sonko teg na suñu loxo 276 projets yoo xam ne 60 yi moom dafa jàmp, mënul xaar.
Mooy waxati projet.
Ah waaw.
Ci yàlla.
Ah
Waaye yow yaa ngi dig nit ñi projet boobu, tey gisuñ projet bi muy waxati projet.
Nee na 276 projets, 60 yoo xam ne mënul xaar, 500, environ 500 projets et programmes en cours. Waaye set setal bi moom bokkatu ci. Dañ koy stand by.
Déedéet, bàyyi sa kii wuñ ko de, déggoo dem conseil des ministres.
Lu mu wax?
Non, dañ koy gën a kii.
Dañ koy stand by, dañ koy toggaat.
Non, ak dugal ci école yi nee nañ xaw ma.
Ah, dañuy impliqué école, nañ ci impliqué ASC yi.
Ñoo jeexal doole.
Loolu moo jeexal sa doole.
Moo jeexal sama doole. Réew fi mu toll ay waxu set setal daal la ñuy wax.
Kellu mag boo waxee ba ne man ah sama doole fi mu jeexee. Point Actu daal di dikk ci El Malick Ndiaye Sekk waxtaan ak nag Point Actu. Nee na le premier ministre n'interfère pas dans la justice pour sauver El Malick ou X ou Y. Comme moom li mu bëgg a wax ne Ousmane Sonko yoonam nekkul ci justice, amul benn yoon fi ñu ko gisee mu intervenir ci wàllum justice. Yéen kaay bi ne ko déet, waa coowal ASER gi nag. Coow li jib nga yëkkati loxo gune gi, ragg ko ba mu set. Xanaa loolu bokk ci. Moom El Malick Ndiaye tontu na. Li mu tontu moo di moom Ousmane Sonko am na droit défendre gune gi. Waaye nag défendre ko signifié wu ne kon dafay dugal loxoom ci lii nga xam ne moom moo di doxalinu justice ci dossier boobu. Wait and see. Moom El Malick Ndiaye mu ne réew mi neexul ba neex na, bu ñu bëggee dégg dëgg ndaw ñi ñoo fi war a des liggéey ko. Ah, comme ndaw ñee fi war a des liggéey ko, ah ñu xippi suñu gën ndax ndaw ñi nañ fi des, parce que ndaw yaa ngi uti ay kayit pour di génn réew mi de dem ci tool yi Espagne. Ana Vox Populi, parce que foofu El Malick Ndiaye mu ngi fii wax ne réew mi amatul opposition.
Ah, nee na réew mi amul opposition.
Waaw.
Léegi ñan ñooy opposition yi?
Ah, nee na réew mi amatul opposition bi kay mooy dund ko cher gi xëy.
Centrale syndicale yi du ñu opposition.
Ah, moom jàpp xëj na loolu jàpp ko comme.
Waaw, baax na.
Xëj na loolu jàpp ko kon opposition.
Foog naa ne day nelaw moom.
Yeewagul.
Déedéet.
L'évidence yéen kaay, dossier Farba Ngom, maître Oumar Youm daal nee na mbir yi daal wax fa dëgg neex yàlla am dara leeru ko ci daal. Les étonnements de maître Youm dafa am lu ko ci yéem. Indemnisation des victimes 2021 2024, loolu yëpp ay dossier lu nga xam ne ni moom daal bëgg nañu gën ko ci leeral. Dans le viseur de Dame Justice, pourquoi Amadou Ba doit répondre? Point d'interrogation. L'évidence moo samp laaj boobee.
Bu ko justice soxlaa moom dafa war day wuy ji moom.
Waaw. En relief daal di ñëw. En relief.
Dafa yoroon fii ay responsabilité aussi.
Waaw, nekkoon na premier ministre.
Waaw, nekk nga premier ministre, nekk ministre des finances.
Waaw.
Leeral jote daa war a leeral.
Leeral jotee aussi, bu ñu amee lu ñu la war a kii da ngay leeral.
Opération leeral.
Wuy ji te leerali ji.
En relief dafa ñëw ci les pratiques de publication du journal Yoor Yoor pose problème. Moom loolu la def ab taxaw seetlu. Nee na bëgg nañu xoolaat ko. Source A daal di ñëw ci ne nañ ñëw ci Les Échos. Lii xew sa yëmbal ASECNA. Un jeune kidnappé, embarqué et battu à mort par un indicateur et un agent du génie.
Loolu
Dañ doon benn simple fouille corporelle rek moom lañ doon am, dañ ko doon baaxoo di def. Waaye ndaw maanaam waxambaane bi dañu ko dóor ba mu faatu ci kanamu soxna, ci kanamu coroom. Mi ngi nii. L'indique mooy waaj jàpp nañu ko. Naa ne dafa daw. Topp nañu tracé ba Rosso. Waaye agent bu G bi moom identifié nañ ko. Ñu xam nag nu wànnante di mu jeexi gëtëm.
Mais fuy rek nan la mën a di Di ci faatu.
Fuy bay dóor. Fuy bay dóor.
Laaj la carte d'identité gi yooyu rek.
Chimère bu desee nga may ma dégg. L'exclusif dafa ñëw ci financement campagne bi ak koppar bu sankat mi ñu ciy tudd si diggante ñetti ñii nga xam ne daanaka seeni photo moom la xëy fësal. Mi ngi tous élus par la magie du plus fort reste, deux femmes parmi les parties civiles, du foncier dans les transactions, des enjeux financiers qui frisent le milliard. Ñett ñaa ngi nii. Ah, à tout moment coow mën na am de, à tout moment xamuñu nag.
Mbaadu.
Ah, à tout moment waaw. Mais projet de dotation de véhicules aux députés, promesse à la poubelle. Waaye moom El Malick Ndiaye am na fu ñu koy gis muy wax ci yéenekaay bi di wax ne député yi nag wax fa dëgg war nañu leen delloo li ñu moom. Comme ça bu ko defee ñu doon dëgg ay députés yi ñu nekk, parce que députés yi conditions yi ñu nekkee doy na waar. Ndax dañ leen di delloo seeni otoom déet. Mi ngi hausse des importations et baisse des exportations. Walf Quotidien moo ko bind. Le Sénégal dans le gouffre. Sénégal mi ngi ci ay jafe-jafe.
Guddi gu bët setagum.
Guddi gu bët setagum. Mu ngoog. Laas yéenekaay daa di dikk ci bataille juridique pour la réforme du code de la famille. Levée de bouclier la ko tuddee contre le patriarcat. Mu ngi Sami Seck devant la Cour suprême pour faux et usage de faux.
Waa kii moom kañ la ñëw ak kañ la naan ay briller de mille feux?
Kan?
Directeur u ICS bu bees bi.
Waaw, mi ngi nii def na kiiwam 10.
Ans, seen 10 ans la ñu def. 10 ans yu nga xam ne ni nee nañ ñu ngi leen doon attaqué, lu nekk ñu teg ko seen der, mais tuuti wax jëf lu bari.
Mais fu ñu toll ñoom ci.
430 milliards de francs d'investissement en 10 ans.
Ñi falu tey ñoo doon critiquer.
Waaw.
Ba ñu faloo ba tey, man gisaguma réforme majeure yi pour ICS.
Waa ICS.
Waaw.
Nee nañ 5550.
Ba pare ICS, indien yi ñoo ko moomoon de. Mi ngi doog a mi ngi buum gaa ngi doog a dagg nii.
Mi ngi doog a dagg nii fu mu ne. Très bien. 5555 emplois directs. Contribution 120 milliards de francs CFA dans le PIB. Mi ngi yéen kaay bi daal
Réew yi dañuy caaxaan. ICS gi ba ko Sénégal di créer sous Pierre Babacar Camara. 100% lépp Sénégal.
Nga dem ba xulli ba mu
nga dem ba 25% nga ci am.
Moo doon mëne économie bi, moo doon champion bi. Moo doon
Ñu jeexalee L'Observateur, Simon, ak faatu bakkan gu sakkan gi ñu nemmeeku jamono ji laata ñuy dem ci Poroxaan gi. Modou Mbeng moom dafa jox rendez-vous naataangoom sa plage ba, jam ko paaka mu faatu.
Waaw.
Ca Yàlla.
Coowal serviette ay détails tax na Badara Mbay rey rakkam.
Bu leen indi peine de mort.
Mooy seen caat.
Kon ne leen rek.
Pape Coulibaly moom dañu ko enlevé sa yëmbal, dóor ko ba mu faatu. Njaga Daabo dafa tëb mur, fekk René fa mu toog, jamat ko ba mu sedd.
C'est bien.
Jamono joojee nag ñun ñoo ngi dem Poroxaan.
Li foofu na wax léegi moo Peine de mort boo moytuwul léegi ma dab foofu na de, léegi ma fekk si ko de.
Peine de mort du am rek.
Léegi ñu fekk ci ko kay, parce que nag
Wallaay, balaa Peine de mort sénégalais yi jeex.
manta ñàkk. Tribune yéene kaay daal dinay sargal, fàttale ko sunu maam, Maam Jaara Bousso. La piété la ko tuddee, la vertu et la foi. En tout cas moom mooy kenn jigéen gu am màggal gi. Tey jii moom ku ñuy seet nañu fekk Poroxaan. Tës bi moom Poroxaan lañ koy defee.
Poroxaan la, waaw.
Bu ñu jógee fi dañuy utal Poroxaan.
Waaw.
Balaa ñuy yegg dama.